Ñu dem ci ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko wala Serigne Ousmane Sonko, Macky Sall. Ma mujjee Ousmane Sonko bi Macky Sall. Alaaji Modou, il faut nga wan ma affiche bi bu dee am nga ko. Démb Assane Mesere lañ jékki-jékki rek gis ay résultats yu wàcc. Macky mu ngi noonu, moo jël avant ndaare. Maanaam moo ki toog, ki jël ndaare, Macky ca topp. Waaye nag lii nag pour ñun sénégalais ñu dalal suñu xel, xam ne lii wàññeegul ci jeu bi dara. Xañagul dara, maanaam lii bokkul ak vote Sénégal. Lii bu doon wote Sénégal, kon da nga naan Macky ñàkk na, waaye lii xañagul Macky Sall, ndax am na dëkk yu woteegul. Te dëkk yu mag a mag a mag yi nag supporté ko ñëwaguñ. Kon ñu jàpp di Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci journal bi ñu xëyee daal, nee nañu Macky ba léegi mi ngi ci jeu bi, ñàkk gu dara, bañ na fi di jubilé. Waaw, incha Allah Macky moom ak ñun ak moom ba ONU, incha Allah.
Incha Allah soxna bi, li nga sàppat noonu mooy dëgg.
Waaw, ONU rek.
Waaw, mooy dëgg, ndax bu fekkee ne résultat yi ni muy wàccee tey jii, mën nañu benn dëkk donc mën naa wàcc, Macky Sall jiitu leen ñoom ñëpp.
Jiitu leen, dëgg la.
Ndax poids dëkk yi bokkul, continent yi bokkul. Kon Xam nga na xel dal, résultat yi dina continuer di wàcc.
Bokkuñ. Incha Allah.
Ndax gis nga Sénégal ak kii bi ñuy fubal, Sénégal ak kii mujj fubalal, Sénégal da ko dóor 2-0.
Norvège.
Belgique.
Belgique.
Belgique. 2-0 la ko dóor.
Gis nga ko.
Bañ tàmbalee ràcc yenn kii pour waajal beneen match bi.
Kee di ñamalaate.
ñu fekk ñu fa dóor ñu 3.
Waaw.
Waaw, loolu nag mën naa dal président Macky Sall maanaam.
Ak ki jiitu.
Ah, ak ki jiitu mën nañoo buñ nañ xam ne daal lii maam kii yu ndaw yi la rek, département yi.
Waaw, wadi premier wadi la rek.
Voilà, mais capital yi bu ñu ñëwee ak kii, président Macky Sall dina am ndam, incha Allah.
Incha Allah. Maanaam lii journaliste yi dalalay xelul Sénégalais yi, na dalal suñu xel, xam ni avant ndaare taxul a jël ndaare.
Waaw, ñoom noonu lay doxee, mbir yi noonu lay doxee. Bu fekkoon ne ñoom dañoo wax ne ku jiitu si raw, ku jiitugul mën ngaa continuer jiitu, mais ñoom seen programme ONU ni ñu ko tëggee. Ni ñu ko tëggee moom mooy tey jii nit ñi mën naa jiitu di jiitu di jiitu ba sa bis ba sax mu jël ndaare moom mu jiitu woon.
Dëgg la.
Ndax ni résultat yi di wàcc ak dëkk poids yeeg ñoom seen. Xam nga Assane Mesere mu woote bokkut ak sax Njóogu mu woote. Yooyu da siy feeñ. Ak ans bi, as bi, at yeeg yooyu yëpp da siy feeñ. Kon nag macha Allah, wax dëgg Yàlla daal, yàlla nañ si Yàlla defal tawféex rek mu am ndam.
Mi ngi noonu, suñu journaux yi moom jàppale nañ ko bu baax a baax, vraiment wane nañu alaaji seen dëkk yow mooy xëccoo. Bon, mbër nag soo ko amee alaaji, doo dem premier round bi ñu mu deretam génn rek nga ni day ñàkk. Il faut nga wan ni ko sa deret génn terewul nga gagné combat bi. Gis nañ fi combat yu métti yoo xam ne ki ñu kaawoo sax moo mujj gagné. Kon Macky Sall avant ndaare la jël. Waaye ñu am yaakaar ni insha Allahu rabbi mën naa demaat ca kanam, ndax lii premier résultat yi la.
Waaw, xam nga ñi lay xibaar.
Waaw.
Ngir nga xam la xew, Assane sax leen tane, xamuñu ci yëf yi dara.
Ah.
Wóor na Yàlla. Maanaam te et puis tamit li ñuy xibaar jubluwuñ ci lu dut jubluwuñ ngir jox la li nga xamante bi dëggantaan mooy xibaar bi, mais dañuy seet ci xibaar bi nu ñuy def ba neexal ci Macky Sall, wax ko ci loo xamante ni bi daal du ko loolu. Dinañ defaat beneen titre. Bu résultat yëpp génn, bu kii yëpp génne ba Macky Sall perte, danañ ne manque de soutien la. Waaw, Macky Sall def na li mu war a def yëpp, waaye sa pays d'origine xeex la.
Waaw, porté wu.
Porté wu la, ngay wër di demal sa bopp. Résultat bi nga am, résultat ndaare bi, ñoom dinañ tagg résultat bi ci benn côté, dinañ ne waa résultat bii de Macky day jàmbaar sax moo tax mu am lii, mu jël avant ndaare.
Avant ndaare moom duñ ko jël moom.
Mais ndaare la waroon a jël bu doon yaafus. Loolu la dañuy defar yëf yi ba mu doon victoire, waaye ndax koo xam ni xoolal li ko manqué. Sa dëkk bañ laa kii, sa président dëkk ba def interview ne du la jàppale. Parce que lii ak lii, loolu yëpp Macky muñ ko ba yegg si nii. Kon Macky Sall tey war a féliciter.
Alaaj na Alaaj na yow yàq rek ngay def.
Non, lii la ñu war a wax, li ñu war a wax rek laa lay wax.
Est-ce que duñ ko jiiñ Sonko man?
Li ñu war a wax rek laa wax.
Non, alaaj, yàq yi ngay def, alaaj na yow da nga yàq. Non, alaaj da nga yàq.
Li ñu war a wax, li ñu war a wax après, loolu laa lay wax. Te ñoom bir na leen ni Macky Sall moom ci jëmmi boppam jubluwut pour gagner.
Jubluwu ko.
Déedéet, pour gagner. Macky Sall li mu doon jublu ñaar yi la.
Alaaj, jat jël jet privé di ko
Affaire jeexagul, affaire jeexagul.
Non, Macky Sall lii la jubluwut pour gagner.
Da nga naan bu gagner, neel bu gagner.
Wallaay jublu non, Jubluwut pour gagner. Macky Sall xam nga lan la jublu? Ubbi na benn bi muy dugg ci dëkk bi.
Loolu da koo soxla woon.
Loolu la soxla woon, moo tax mu daa dee nekk candidat pour ñu defe ne ONU lay soxla, fekk ne Sénégal la soxla pour nu mën a def bay duggaat ci réew mi.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Ñaareel bi, Macky Sall dina jouer victime.
Victime.
De pour mooy li ma la wax sànq, loolu la ñuy def. Après dañuy jéem a victimiser wu, wane ni Macky Sall mérité wut lii. Gars yi dinañ toog ci plateau yi. Macky Sall am na ay chroniqueur am, comme ni ma ay journaliste am. Dina am ay chroniqueur yu toog di wax ni Macky Sall lii mérité wu ko, parce que président Diomaye Faye, erreur bi mu def mooy le fait que mu fekkee li mu ñëw noonu jàppale Macky. Loolu après moom lañ koy yen. Dañ naan bi mu xamee ni da koy jàppale, waroon na cee gaaw, mais dafa yéex a jël ay responsabilités am. Te loolu mu def noonu moo xañ Macky Sall li nga xam te Macky Sall xamoon na ni Diomaye jàppale ko, réew mi yëpp jàppale ko, du gagné. Xam na ko quand même, mais dina victimiser wu. Daal dee ñëw dina remercier sax peuple Sénégal beeg yooyu yëpp. Jéem a kii peuple Sénégal bi, xam nañ defaluñ ko dara, waaye dana leen jéem a gërëm, sant leen ci nel soutien ngeen ma def naa lii, jouer le victime. Presse bi, gars yi toog ci plateau yi wax yenn yeeg affaire yooyu yëpp. Comprendre Loolu léegi dina ne day ñëw Sénégal pour aussi sargal ñi nga xamante ne bi tertu woon nañ ko.
mu dellu si waat.
Yooyu ay buntu la pour ubbi lenn.
Bu ful bi baree nag, Jomaay mën naa fudd de. Fuloo mën naa Ay ful.
Waaw. Waaw, loolu non, dina wax, dina ko tudd, dinañ ko solalee mbubb ne dina ñëw ngir gërëm Jomaay, waaye aussi tamit dina ñëw rencontrer peuple Sénégal bi pour delloo leen njukkal. Moo xam ndaje moo xamante ni bi dañ koy organiser, daal di dajale ay militants ak yooyu, waaye dina ko solalee mbubb ne day ñëw pour remercier waale Jomaay, waaye dina gërëmaale aussi peuple bi. Léegi loolu mooy ndaje mi nga xamante ni bi moom lay war a préparer. Yii la Macky Sall di def pour ñëw nag toog, yaa ngi dégg, pour bëgg a dem ci ay élection.
Jàppoo ne
Mais Macky Sall ñu faale wuñ ko mu ñëw ci ay élection, parce que Macky Sall, même bu fekkee ne bi Assane ñëw na ci ay élection, loolu day gën a neex sax. Xam nga lu tax?
Macky Sall
Parce que Sonko, non, Sonko dafa war a wan Macky Sall ne ko xam nga dañu reporter combat bi, parce que Macky Sall xam nga warutoon a bëre Sonko. Yaa ngi dégg? 2024, xam nga soo Macky Sall jeexaloon na. Waaye nañ ñëw ñu indil ñu ñoom Karim Wade.
Da ngaa fàtte législative.
Na Nañ na Macky ñëw. Non, waa xam nga, mais Macky xam nga day wax ne boobu fële la nekk, mais na Macky ñëw campagne, Karim Wade ñëw campagne, Diomaye ñëw campagne.
Idi ñëw.
Yaa ngi dégg? Diomaye ñëw campagne, yaa ngi dégg? Idi ñëw, ñëpp ñëw. Bu boobaa sénégalais yi wan leen dès les premiers tours que ni lii ñu bëgg mooy lii. Loolu mooy li am solo. Comprendre?
Te suba la
Donc yii muy def lii yëpp, Diomaye moo ciy perte rek, te mooy loolu de.
Moo ciy perte. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesere, jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel. Ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bii di Touba, seen émission bii di Jomet ngeen di ci ànd.